Ko wax na ni carrément première lot oto bi commencé nañu koo joxe. Waaye question yi nga xamante ne moom la posé, dafa ne: à quel prix ces voitures ont-ils été achetées? Wax ni auprès de quel fournisseur? Wax ni ban procédure la ñu daal di teg pour mën a indi oto yooyu. Mais moom Thierno Alassane Sall dem na sax ba wax ni ab journaliste sax tëj nañ ko si li mu wax si cadre fournisseurs yi. Mu ne nag lan moo waral bile silence? Moom mi nga xam ne moo di El Malick Ndiaye moo woote transparence, lépp lu xew moo war a njëkk a génn wax ko. Donc pourquoi marché oto bii nii, moom El Malick Ndiaye mu siy dem ak discrétion?
Waaw, mais loolu mooy maanaam transparence bi ñuy wax ak jub jubal jubbanti bi. Bu fekkoon lu dëggu la ci ñoom, kenn du poser ces questions là. Te questions yi dafa ñëw rek raccordé wu ci yeneen tas de questions yu ñu daan poser. C'est-à-dire que mooy les 37 milliards de l'ASER, les maanaam l'affaire ONAS, ay 8 milliards Bakel ak yooyu yëpp sax man mën naa ko teg ci suuf, mais les revenus du pétrole, nga xam ni l'article 25 de la Constitution moo ni les ressources naturelles appartiennent au peuple. Yooyu gisuñu ko. Léegi ñu yam ci Assemblée nationale. Thierno a raison de dire que ni dafa am benn journaliste buñ ci tëjoon. Ndax lan? Dafa doon laaj ne marché bi diwa ko gañe. Waxuñu ko ku ko gañe, jàpp ko tëj ci kaso bi, bàyyiwaat ko ci yoo xam ni kenn mënul xam lan la. Ah, teguñu dara suñu loxo lu leer. Tey El Malick, bu ñu amee liñ koy jamee, loolu la pour des mesures de transparence, surtout que ñoom lu ne yàkkoon nañ ko fi ñi nga xam ñoo yoroon Assemblée nationale. Commission finance boobu dafa nekk, nga xam ni tey Thierno Bocoum bokkoon na ci ñu ko doon jiite, doon laaj ay compte surtout ci bureau Assemblée nationale ak gestion président de l'Assemblée nationale. Ñu nangu ko ci moom, daanaka jóge na fa. Tey ñoom bu ñu ñëwee di régime boo xam régime jub jubal jubbanti la, régime changement systémique la, mais li ñu waroon njëkk def mooy bépp acte bu ñuy posé, ah, ñu posé ko dans la plus grande transparence. Sénégalais duñ fi nekk di posé wu ay questions, nañ waxante dëgg. Mais tey question yi ñuy posé, c'est légitime. El Malick war nañ xam oto yi, te oto yi ban moment. Kii ñu naan daf maanaam gaal gi dafa bënn, matt mi dafa tooy, moom moo ni damay jënd ay oto te dama koy assumer. Ba ci moo assumer bi duggee, ngay xam ni moom xam na ni li muy def sax ci conscience am ci moment bi jaaduwul. Te nee nañ jëndal nañ leen. Xam nga Sénégal tam aussi dafa xaw a naqaree wax un peu. Gis nga tey ñi nekk ci parlement bi, les députés yi ma ci xam, ñoom ñoo doon toog di ŋàññi députés yi fi nekkoon ne dañuy yàq àllu réew mi. Tey seen oto yi boo ci waxee, mën nañ ni da ngaa soxor, yéene woo leen. Vous voyez Sénégal mooy góor geeg mbaam ma. Te fa lañ waroon tijjee sax ci Youssou Ndour, mais ñu tëjee ko rek grand bal bi nañ ko tëjee, parce que c'est un parolier, wax na ak ñoom te nañ ko déglu. Du dëgg? Mais tey Sénégal dafa compliqué waxee. Dëkk bi ñu ngi toll foo xam ni tey yaa défaut de paiement, am na ñu bëri ñu jotul seen salaire u décembre. Maa ngi koy dégg ba ci ay ANSD ak fu ne. Ñoo xam ministre des finances moo leen couvrir. Jotuñu seen i salaire ñu ci bari. Secteur yu bëri jotuñu seen salaire. Loolu lu ñu ci yóbbu musuñu dal Sénégal.
Mais Fallou, est-ce que tamit voilà, Thierno lu muy laaj dëggantaan, te tamit c'est très normal ñu am ci des informations, parce que moom mu ngi insister sax di wax que ni am na journaliste buñ ci tëjoon. C'était Bassirou Fofana ak coow li ci amoon. Mais est-ce que tamit c'est pas trop tôt? Parce que bii nii c'est première vague bi, muy 76 oto. Des na yeneen yu war a ñëwaat. Peut-être bu lépp complet dina ñëw, moom daal di ñuy wax exactement que ni marché bi dañoo defoon appel à candidature, xam nuñ koy waxee noonu, kii moo ko jël fii, lii la jar, nii lañ ko defee et nous. Mais comme lii nii première vague bi, est-ce que tamit mënul woon xaar avant?
Xam nga Sénégal ban problème la ñu am? Xam nga ñoom bi ñu leen votelee, amul woon njiit, ñoom ñëpp dañ ñëw doon ay député. Bi ñu doonee ay député ci biir parlement bi lañ voté. Ki ko doon présider sax mooy ki gën a ndaw ci député yi, moo njëkk doon président, n'est-ce pas? Ñu voté fal kenn président seen biir. Seen nawle la, du seen chef, du seen patron, n'est-ce pas? Ñu falaat ay commission, indi ay vice président, étalé ko noonu. Mais yow boo demee bay jënd ay oto yoo xam c'est pour les députés, da nga leen ci war a associer, mu am commission suivi bu koy topp, commission boo xam ne ñoom ñooy topp lépp, ba bu ëllëgee yow kenn du la ci sax taqal. Xam nga tey question bi Thierno Alassane Sall di posé te doon député non inscrit, waroon na bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy dox ci wàllu oto yi jënd ko, ba bu ëllëgee mu bokk ci ñiy dédouaner sax El Malick. Mais kenn associé wu ko ci. Dafay mel ni benn gestion boo xam ni gestion wu personnel la. Ñun ñoo gañe, ñoo fi nekk, man maay président bi, je fais ce que je veux.
Mais loolu institution du doxee noonu. Te loolu lañ doon dénoncer ñoom. Moo tax au nom du jub jubal jubanti, foofu moo doon schéma bu baax bi. Jaaruñu fa. Léegi nag lu leen ci dal ñoo ko teg seen bopp. Parce que ñoom tey flou bi fi am ba nit di leen poser question bañ ko ciy tëj kaso ci soxor. Mais loolu yëpp mënoon nañ fa bañ a àgg. El Malick bi ko Bachir ne oto yi sama nijaay Cheikh Seck moo ko gañe marché bi. Mais mënoon na génn ne ko déedéet, du moom. Diw moo ko gañe, contrat yaa ngi nii. Mais gisuñu ko, dañuy xaar nag ba deuxième lot bi ñëw, ba oto yi ku nekk yor sa oto di dawal, après ñuy topp watat bi quoi, jaan ji dem na. Non, non. Au préalable, en amont lañ ñu waroon présenter affaire yi. Ñu xam lan moo ci nekk, kan moo gagné affaire yi, kan moo koy livrer, nan la ko gagné, appel d'offre la, nan la jaar. Loolu mooy transparence. Mais de grâce sama gars yi, Pastef c'est des faussaires. Gëmuñu justice, gëmuñu jub jubal jubbanti. La preuve, ci lu dul dëgg lañ jëlee réew mi. Te kan moo ko doon valider? Mooy El Malick Ndiaye mi nga xam ni tey mooy le porte-parole du parti. Avant ñuy dem élection moo ni 1000 milliards yi benn nit a ko moom, da ngeen ko weddi, mu jaddit lépp lu mu leen wax di ngeen ci teg seen bët. Te buñ génnee ci élection yi ba am majorité, dinañ leen génneel compte beeg ki ko moom. Ba ndaw si naan ko bitim réew la nekk, muy valider loolu. Tey amul gàcce. Tey est-ce que du loolu lañ war a leeralal? Parce que tam xam nga ñun Sénégal tam problème.
Foofu kay jaratul muy leeral.
Non, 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 jar na ko. Xam nga
Waa ji wax na fu xaalis ba jaar.
Non, xam nga lu tax mu jar ko? El Malick dafa ay nawle lañ. Mu am njaboot. Man gis nga politiciens yi ñan laa gën a yërëm? Mooy seen njaboot yi am jom. Di leen xool ñuy def li ñuy def te dara taxul ñu koy def lu dul alal. Wax lu dul dëgg. Yonent bi dafa ni jullit du fen. Boo mënee taxaw valider loo xam leer na ne yow du dëgg, nga valider ko pour lan? Élection. Moo tax ma ni leen Sonko la muy uti fële du dëgg, li muy uti mooy militant. Li muy uti mooy am benn bouclier boo xam ni ñoom ñooy faire face devant Diomaye ak devant le peuple républicain bi nga xam ni moom daf leen bëgg jaay doole pour par force bokk, pour par force foqati li nga xam mooy suñu magistrature suprême. Mais di nga ñu fi fekk fii ñu taxaw.
Fall di takku na ba dëgër. Mais est-ce que Thierno aussi joxul dëgg kii nu mu turati, Kaba Diakhaté? Est-ce que Thierno aussi actuellement questionnaire yi nga xamante ne mu ngi koy posé nekkul lu jox dëgg ki nga xamante ne nii moom moo di Kaba Diakhaté, député Pastef bi nga xamante ne nii si même semaine bi moom moo njëkk a wax lu jëm si li nga xamante ne moo di Assemblée nationale, moom moo njëkk a wax lu jëm si ki nga xamante ne ni moo di le président de l'Assemblée nationale muy El Malick Ndiaye, concernant les contrats fictifs, concernant yenn recrues yi nga xamante ne moo ngi koy def, muy agent yi, 67 agents yi, concernant li nga xamante ne nii moom moo di bon bi muy cuisinier bi. Donc ñu ne déedawaay ñuy wax affaire Kaba Diakhaté ak ki nga xamante ne moo di El Malick Ndiaye. El Malick Ndiaye posé nañu ko question ci affaire Kaba Diakhaté, répondre na, mais réponse bi c'est flou. Nee na carrément lu jëm ci ce genre d'accusation là, moom le président de l'Assemblée nationale lu mus a toog naa da si tontu, ndax amul lu mu siy tontu. Ñuy wax pareeguñu, Thierno Alassane Sall tëll fee waxaat encore ci El Malick Ndiaye. Est-ce que donc sortie Thierno